Waaw, ñu ngi ci biir Ndakaaru. Ah, tey dafa am couvre-feu. Waaw, ñun ñoo ngi soog a wàcc. Xëy na suñu métier permettre nañu ko, mais juste joxe benn avis bu ndaw ci li xew ci dëkk bi, muy couvre-feu bi. Dañu ci remercier autorité. Ah, gis nga, réew moo dem, dañu mus di contrôler ñi nga xamante ni bi ñooy dox guddi. Dañu mus di bàyyi xel ñi nga xam ñooy dox guddi. Lii ni décision bu ñu saluer la. Te sax bu couvre-feu bi jeexee, ñu dem ba tawat ji bàyyee ko Sénégal jeex fi, war nañu continuer liggéey bi, defaat benn triage, tànnaat ñi nga xam ni ñoo war di dox guddi, farata rekk tax ak liggéey, walif ku neex dox fu la neex doxe, fu la neex dem. Lii bu continuer dina wàññi agression bi, dina wàññi maa tey gi. War nañoo bàyyiwaat xel bu baax ñoŋte ci dundinu askan wi. Génn saa bu la neexee, yor say ngànnaay di agressé waate. Génn saa bu la neexee, fu la neex taxawal sa oto. Génn saa bu la neexee, seen yoon ci tapage nocturne. Loolu kenn ku ne da cee war a jàppale gouvernement bi. Moi je pense lii day wane ni gouvernement lu mu bëgg a faj mun na koo faj. Lii dafay wane ni état xajul ci kaw lenn. Kon yenn ci ay njubadi yi am, bu ci état bi defee pas-pas, daf koy gagné. Te ñun dañu soxla ngeen dimbali ñu, dañu soxla ngeen taxawuñu. Agression yi metti na, sàccuk maa tey gi metti na, xeexoo yi ne ci biti, jamante paaka yi. Lii bu continuer léegi solution am. Am na nag ay activités yu am guddi, station yi dañu war di liggéey, nit ñi dañu war a déplacer wu dem dëkk ak dëkk ak yeneen ak yeneen. Mais dama ni na tegu ci yoon ak norme ak règle yoo xam ni dootul nekk pagaille. Tey fi ngay jaar nii di dox nii, fépp ay gendarme la, mais nekkiwuñu ci yoon yu fitna, fitnaa lu ñu kenn. Boo leen expliquer, malgré couvre-feu la ñu ne, mais bu ñu xamee ni ci yoon nga nekk di liggéey, amuñu sax soxla ci yow, jéemuñu benn pexe ci yow lu dul bàyyi la nga def sa liggéey convenablement, sérieusement. Du am benn souci, du am benn problème, doo nëbbatu. Mais bu fekkee da ngay lëndëmtu comme nii ma mel, di def lu la neex, di agressé waate, di sàcc alalu nit ñi ci maa tey, te doo def dëgg, yoon faaw mu def liggéeyam. Xëy na couvre-feu bi am, Covid 19 moo ko sabab, di coronavirus, ngir bañ ñuy wàllante ay feebar, bañ ñu wàllante tawat ji nga xam moo nekk ci àdduna bi. Lu am solo la, mais bu tawat ji jeexee, war naa nekk occasion ngir ñu réglementé waat dëkk bi. Gis nga jikko yi nga xam ni nee nañu nañ ko soppi ndax mucc ci feebar bi. Diine yi nekk fii, diine catholique, diine l'islam, ñoom ñëpp ñooñu jëkk a digal yooyu comportement. Doo dox di tifli ci mbedd, wala ngay saw ci mbedd, sànni mbalit ci mbedd, di ñandu ci mbedd, jàkkaarloog nit ki di wax say tiflit di ko dal, di ay comportement yoo xam ne silwisewul. Xëy suba ba bëccëg wala ngoon nga ñëw nettoyé woo say loxo, jël lekk di lekk, silwisewul. Di dox guddi te doxoo benn soxla, doxoo benn farata, jaaduwul, du dëgg, du yoon. Loolu lépp nag, defe naa bu liy jeexee, dañu war a continuer wàññi xëy na diisaay bi mu xaw a woyof, waaye ñu continuer respecté ko. Ku génn guddi na la fulla tax a jóg. Defe naa ni miinuñu couvre-feu Sénégal, ndax bii mooy ñetteel bi yoon bi, mais war nañu ko miinal nit ñi. Am na yenn xeetu bérébu liggéeyukaay, am na yenn xeetu njaay yoo xam ni warut a passé 20 heures. Boo demee Arabie Saoudite, am na boutique yoo xam du passé 20 heures, ñenn ñi minuit. Jamonoy pèlerinage rek la ñuy permettre sax ñiy jaay lekk ñuy passé minuit, waaye bu dul pèlerinage doo passé minuit. Kon am réew day am amee. Vraiment ñu ngi féliciter, ñu ngi remercier, ñu ngi encourager gouvernement bi ci pas-pas bi ñu def ngir mën a wañ wan nit ñi ni leen mën nañu jubbanti ndëngate yi am ci biir askan wi. Yal na Yàlla jële fi tawat ji di Covid 19, yal na ko fi Yàlla jële ba mu set fi wicc. Waaye na nekk ci ñun occasion ñu defaraat suñu jikko, na nekk itam ci nguur gi occasion mu indiwaat règlement, indiwaat ŋàbbin wu sell.
Indiwaat rigueur ci nekkinu nit ñi, ngir képp kuy nekk nekkin woo xam ne baaxul ci askan, ñu recadré la. État xajul ci kaw genn ndëngte. Vraiment, lii moom lu ñu rafetlu la. Xëy na fi mu ñëwee day neexuñu, muy feebar. Yal na fi Yàlla jële feebar bi, yal na ko fi Yàlla jële. Waaye ni ñu ko defee, ku xam ni dëkk bi doon mel guddi, nga doon génn guddi, pagaay bi, maa tey gi, ambiance bi, pëccëx pëccëx bi, doo xàmmee kuy liggéey farata ak ku liggéeyu farata, doo xam ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Yenn saa yi ñu attaqué vigile, xeex ak moom, sàcc ko. Yenn saa yi ay braquage yoo xam ni doo xam lan moo tax. Fokk ñu dakkal ko, fokk ñu dakkal ko. Vraiment, ñu ngi sant nguur gi ci courage bi. Ñu ngi leen di itam ñaax, nekk leen ci rek, bu leen xuux tax a daw. Dëgg rek mooy dëgg. Comportement yi nañ ko defar ci force, mbaa ngeen boole ci rigueur bu tax nit ñi defar seen ay comportement. Lu mënta ñàkk la. Jaa ngeen jëf, mbokk yi, ci ànd beeg MMD Média.